Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Mbokk yi, damaa ñëwoon ci àll bi, am lu mu fi doon toppatoo. Sëñ Mouhamed, garab gi ñu ma taxaw, lan mooy njariñam, ñu di ko wax ngeer?
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Seexuna Fall, noo ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Sëñ Seexuna, laaj nga garab gu am solo lool, muy garabu ngeer, te bari lool. Boo xoolee àll bi yëpp ngeer la, di garab gu bari njariñ lool nag, te nit ñi réeree ko, waaye mu bari lu muy faj lool itam nag, mu bari lu muy faj lool. Xob bii rek am na si biir, fexeel ba am xobi ngeer ak xobi sexew ak xobi rat, nga baxal ko, benn bu ci nekk nga am ci sa ngëbu loxo rek, nga boole ko, nga baxal ko. Boo ko baxalee ba mu ñor, mu koy naan kaas suba, kaas bëccëg, kaas ngoon. Bu koy def léegi tey mu tàggoog si biir. Misaale ki nga xam ne maanaam daa yor lu ñuy wax heure, na wut xob bi nii rek, xob bu tooy bi, di ko ci bomb nii, day faj heure boobu. Ba tey itam ki nga xam ne maanaam lii ñuy wax maanaam comme grippe bi xew nii da koo dal. Grippe bi xew nag bokk na ci ay mandargaam: sa bopp bi day tàng mel ni ki sawara, ngay sëqat sëqat gu wow, sa yaram bi di tàng, ngay faral di crampe yu mel noonu. Loolu kum dal rek, kon mel na ni grippe bee la dal. Lu ci baax a ngi nii, muy ngeer gi. Da ngay wut xobi ngeer ak xobi rat, nga boole ko, baxal ko, di ko naan, insha Allahu rabbi dina ko saafara. Ba tey itam jigéen ji nga xam ne maanaam day nàmpal te amul meew, na fexe ba am xobi ngeer mu baxal ko, dina am meew te dina defar meewam ba mu baax loolu xale bi. Ba tey itam bari na ay njariñ lool daal. Xam naa dañuy taxaw foofu rek.
Incha Allahu rabbi. Ah, sëñ Mouhamed, kon kat moom ndekete yoo ñàkk xam ni mu waral bëri na. Garab gi dama ko daan romb ci àll bi rek, jàppee ne amut bu njëriñam bëriwut, waaye ndekete yoo li ñuy wax rek, àdduna moom lépp loo gis rek ak xam la laaj. Ah, kon kat mbokk taalib yi, kon lépp lu bëgg nit doomu aadama bëgg muy saafara wa, na dem laaj ko borom xam-xam yi, ndax borom xam-xam ñu ñoo fi taxawal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum.